Am na loo xam ni bis bu waxtoom jotee, kenn ku ne di ko yëg ci sa xol, yëg ko ci sa xel, waaye mën nañ caa bañ a yegg nag. Waaw, ndax Yàlla mën na régler li muy régler, te boobu coono du ñu ci fekk, ndax wa kafa allahu almuminina alqital, góor gi moo ko waxoon. Waaw, ko defee kon nag ndeysaan, xam naa maa ngi doon dajale sax tuuti xaalis, wax capitaine ne ko ñu dajale tuuti. Dama dégg ñu ne Ami Njaay dañu taal këram nga ca ñéebi. Waaw, ma bëggoon ko wutal rekk lu mu yalwaane. Waaw, waaw, waaw. Ko defee ba beneen nag. Waaw, bu beneeneel ñu xam luy xew lan lay doon. Waaw, xëy na dina am ñu ne ah waaw waaw anniversaire bi moom, te pourtant waxuma dara. Waaw, waaw, li may wax ñëwagul. Bis bu jotee ngeen xam ni li may wax ñëwagul. Waaw, moo tax li capitaine wax rek moo fi ne, moom day daanu. Waaw, dafay daanu tabaarakallahu. Buy jël kàddu sax damay tiit. Waaw, ndax li muy wax du xaj fii. Waaw, te li muy wax noonu la amee te noonu la ko gëmee. Waaw, Yàlla ak barke turandoo Mam Babacar bii fa tabaarakallahu clavier la yoroon, bégal na ci nit ñi. Et pourtant bërki bi la turandoo mujj a wax ak moom. Waaw, kon nag ngeen xam ni buñ dee fo sax bu yow bàyyi leen xel, ndax mag ñi teggi wuñu seen loxo ci ñoom. Mu mel ni itam soxna Fatima ci discours bi mu wax, moom mënu la wax te jooyul. Waaw, naka la tudd capitaine rek commencé jooy. Waaw, ndax dafa sore ci moom. Waaw, Maam Babacar nag mooy doom ji. Waaw, moo mas a nekk yaayam. Waaw, Pape Cheikh nag mooy xarit bi. Waaw, wa tabarakallahu, seeni baay rekk a fi toog ak seeni yaay, mag ñu baax ak njaboot yu baax, ñépp jàpp nañ ci bés bi, kenn desul. Mu mel ni bokk yi doon présenté wax nañu liste yëpp. Soxna Fatima ak seen groupe di sant ñépp, waaye dañu ma wax naa wax capitaine bu jógee am na groupe bu tudd waa Génie en herbe. 4 at a ngi nii bu bés bi jotee liñ may yónnee kenn du xam nu mu toll. Wax ni ñoo koy def seen cadeau ci bés bi. Waaw, ma bëggoon la ko seedeel, bu ma jógee it jox la seen coordonnées nga santal ma leen, ndax ñoo ko yow yéen a bokk génération. Waaw, mu mel ni kon nag ah lu nit di waxate amu fi. Li war a rafet rafet na, li war a am am na. Tudd nañu léegi ñoom imam Cheikh Mbeng mook imam Moussa Gueye ak imam Cheikh Niang ak sunu wëllëre bopp Abdul Wahab Sakho. Lu fi nit di waxati presque amu fi.
Bu ko defee rek ñuy bàyyi xel yu bare. Xëy na moom nit ñi bu ñu tiitee rek ñu ngay teg Maam Abdou Aziz, ñu ngay teg Serigne Mansour, ñu ngay teg Serigne Abdou, ku ne ku ne ku ñu xamoon ñu ngay teg sa waxtaan yi woon ca 20 at. Ma di leen yëgal ni naaju démb du wowal potu tey, ma wax leen ko. Waaw waaw, bu ngeen tegoon ñëpp te ñun ñu décider li ñu décider, kenn mënu ci dara, ma wax leen ko. Waaw, bu ko defee kon nag li ci am solo rek mooy li ma dégg góor gi wax ko ci 2STV fan yi yëpp ñu ngi teg góor gi. Waaw, li mu wax ni Cheikh Al Hadj Malick nee na bala ngay citer li ci texte yi, interroger phénomène yi ba noppi, parce que boo interroger wul phénomène yi la ngay liir ci texte yi, moo xam bu alquran la, moo xam beneen texte la, du jariñ tus. Waaw, mu ni te phénomène yi nag ñaari ci ëpp doole mooy espace ak temps. Waaw, az-zaman wal makan. Waaw, bu leen Yàlla yebalee ba ñu ñëw di indi ay réalité, boo doon jàng téere yépp it du changer ca la ñuy indi dara. Waaw, bu ko defee kon nag waa réew mi nañu bàyyi xel tuuti te may nit ñi jàmm tuuti. Waaw, Yewwi Askan Wi man ca laa bokk, ci laa bokk tey te ci lay bokk ëllëg. PUR ñoo ma représenté, Cheikh Tidiane Youm bi yor ko, ma boole ko ak capitaine bi, boole ko oustaz Cheikh bi, boole ko njaboot yi ci des yépp, ñuy liggéey seeni liggéey. Sunu mbokk yi nekk ca prison ba, ñoom Massata Samb ak Mouhamadou Niang. Waaw, baye boo ñu jàpp ni ñu ngi ci sunu biir, manqué wuñu guddi gi. Waaw, te li ci am solo mooy la ñu wax ni la xewoon démb ba tax ñu dugg kaso, bu amaatee it ñu def la ñu defoon. Nit ku gëm sa principe loolu ngay def, te bu amaatee laa wax du nekk benn député ak ñaari député, assemblée ba ci boppam la ñuy écraser. Du ma leen ko wax, on verra. Ba tax na kon nag ku ñu may jàmm rek di nga am jàmm, ku ñu mayul jàmm nag yaa xam. Waaw, bu keroogee la ñuy xam ne ay lacrymogène ak yii ay fontu la. Waaw waaw waaw, kii lacrymogène yi mu yor ku mu dal ci sa kaw daf lay déchiqueter. Waaw, nga nekk ay morceau. Waaw waaw, xam naa nag am na ñu ragal, ñu ngi sëgg ne pat ndax defe ne àdduna day tukki. Jaru ko. Waaw, jaru ko, ku yebu ñeme rek. Waaw, ndax am na xam ne ku fa bokk booy boo nga ñeme yëf yi. Waaw, siggi leen Moussa Gueye, siggil yàgg ñi ci des ñëpp. Waaw waaw, ragal baaxul. Waaw, bu ko defee kon nag ne ñëpp takku rek. Waaw, ndax bébé yi sax takku nañu. Waaw, bu ko defee kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dafa mënul ñàkk, comme nee na ñu ngi ma doon déglu, lii laa wax. Waaw, et puis c'est tout. Waaw, ku mu neex nga commenter, ku mu neex nga wax lu la neex, on s'en fout. Waaw waaw, parce que fontu baaxul. Waaw, bu ko defee rek noonu la demee.
Ñun dafa am lu ñu incarné. Waaw, bu ñu toggee fii di wax anniversaire it, anniversaire bi événement bi rekk la, mais principe bi surtout ñoom ñi ko def, ñoom soxna yu jigéen ñi dévoué pour la cause la ñu wax. Ñun nag ku ci dévoué wul pour la cause, ah, tu seras désavoué par la cause. Waaw, bu ko defee kon nag loolu gor yu baax yépp nag lañ ko bokkal. Waaw, bu ñu jógee rek travailler ci façon biñ ci war a travailler. Waaw, Sonko sonal nañ ko, gor dëgg la, jàmbaar dëgg la, je l'admire beaucoup. Ku mu gêné nag dina la gêné. Lu mas a xew nag Cheikh Tidiane Youm bii la yónni ca moom, ni ko boo demee nangam ak nangam, nangam ak nangam, parce que lu ma ciy génn ci ay rajo ki télévision newu fi. Waaw, la may def rek ma def ko, fa ma koy féete ma féete ko. Waaw, jël ay photom fa ma ko war a dugal ma dugal ko fa, mu wër ma ni fa ma ko dugal Yàlla fa ne, et puis c'est tout. Waaw, bu ko defee kon nag ne ci ñëpp bàyyi xel te ñëpp toppatoo seen farata rek, bañ a bokk ci ñiy soowandoo ci mbedd yi, te topp sa cause rek. Lu ñu la wax la nga war a def nga def ko. Waaw, lu ma war a joxe comme instruction bu jotee dinaa ko woo moom mi capitaine, woo ñi mu ko bokkal ci wàllu famille, woo ñi mu bokkal ci cadre tarbiya, la ñu war a def ñu xalaat ko, lay farata bu jotee ñu def ko. Waaw, waaye ba tey ñuy répété nag duñu tooñ, waaye ku ñu tooñ nag yaa xam. Waaw, kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, sunu gan yi ñu baal ñu àq, bu ñu sañoon sax kàddu yu mel noonu du fi jib, ndax bañ leen gêner.